Sonko léegi nag ne daa sàccoon alali réew mi, yow yaa ko jiiñoon sàcc, tëj ko kaso, àtte ko ci réew mi, nga xëy tey suba ne ko mën nga bokk jiite réew mi. Ki nga xam ne ay loxoom set na wicc, musul sàcc alali réew mi, ki nga xam ne dignitéem la garde, ngorom la garde, boole li ko neex ak li ko naqari ak liñ ko métital Sénégal, nga xëy xëy ne ko doo bokk. Kon Sénégal yi, ndax ñun ba tey dañuy dee ci buumu njaam? Ndax tey dañuy xaar nañ doon jënde suñuy maam ay jaam, na suñuy maam nekkee woon ay jaam? Ndax ñun gone yi tey dañuy continuer di nekk ay jaam wala dañu continuer buumu njaam gi dagg? Ndax pare ngeen pour loolu? Ndax pare ngeen pour ju buumu njaam gi dagg, wala pare ngeen ñu nekk ay jaam ba àdduna di tukki, suñuy doom nekk ay jaam, suñuy sët nekkaat ay jaam, suñuy sëtaat nekk ay jaam? Ndax pare ngeen pour loolu? Wala yow mi nekkul Sénégal, nekk bitim réew, ndax pare nga heure boo nee cëpp aéroport ñu mënoote la, yóbbu la kaso, nga war a gis say doom, bàyyi fi sa njaboot? Te gis naa sama benn maman ñibbisi na, dafa egsi rek ñu jàpp ko, dugal ko kaso. Kon bàyyi yéen, xam ngeen ne yéen ñi nekk diaspora bi, ba bàyyi ngeen xel ne yéen ñi ngi leen di bàyyi xel. Waxoon naa ko ci benn live ne diaspora bi yéen ñu bëree bëree bëri ñu fës, ñu xàmmee leen, ngeen di def ay vidéo ci TikTok bi, seeni numéro téléphone mi ngi ci aéroport Diass bii. Ku wàcc ñu ne la kirtim, ndax fii ay lekkkatu nit a fi ne, ñuy seeñu ay nit te duñ la togg de, dañ ciy diw mu tàdd rek dibi la lekk la, ndax naankati deret lañ. Waaw, yéen a ngi bàyyi xel loolu. Kon xeex bi du xeexu Seydina Ousmane Sonko kese, xeexu Sénégal yépp la. Diaspora bi, merci beaucoup, gis nañ leen fan yi seen manifestation yi, macha Allah. Sénégal tamit, xale yi nga xam ne dajale seeni journaliste yi wax la leen saf. Ñun amuñu ay télé yu ñu waxal, ndax télé yépp jënd nañ galaas, télé yépp jaay nañ seen ngor, télé yépp ànd amuti yàqu-yàqu. Waaw, looy tëj connexion internet, looy tëj TikTok, doo bàyyi muy circuler nam daan def? Lu waral tëj gi? Ndax bañ benn information génn. Bi ci topp nag, tey gis naa Juan Branco daa am baay bu ñu nawloo, mu am sëriñ bu ñu nawloo. Mu damaa déggul tubaab, moo tax mënuma wax yenn saa yi lu bëree bëree bëri pour ngeen comprendre ma, waaye bu ma waxee da ngeen xam, ndax sama làmmiñ a dëng. Waaye man ci olof bi rek laa koy jaar, ni ma ko sentir ak li ma nàmp, ndax rusuma toog di ko wax. Man damaa gis mooy ñi ñu fi bàyyi ñépp, tëj leen ba mu neex leen ñu bàyyi leen, nangu seeni passeport. Dañ ne leen chaque weer da ngeen di ñëw ngeen signé si, wax ne yéen a ngi ci dëkk bii Sénégal, nangu seen passeport. Ñu génne Juan Branco ne ko dangay ñibbi. Waa Juan boo waree signé si, fan lay jaar signé si fii si réewum Sénégal? Ma gis fenkat, bis buñ ko soxlaa pour mu war a ñëwaat, day ñëw Sénégal. Loolu lañ wax ak moom, ñu ne bis buñ ko waree bu àtte day ñëw Sénégal. Ay waay, Juan moom moo leen gën a xamoon ne bi muy ñëw Sénégal, xamoon na ne Sénégal dañ koy jàpp. Ay dil la leen doon tegal, ndeysaan. Suñu état bu cuune, suñu état bu ñàkk xam-xam, suñu état bu amul xel, suñu état boo xamante ne maanaam alali réew mi rek la ñuy xëccoo, waaye xamuñu lan mooy dëgg dëgg dëgg. Ñoom ñu toog ci ay banc ba am ay bac, yor ay diplôme. Tey ku ma dénk réewum Sénégal, ma xam nan laa koy yore, ndax Yàlla may na ma kii xel te damay déglu nit ñi, di dégg, di gëstu, di xam la xew. Kon xara kon Juan Branco buy signé, fan lay ñëw di signé? Sénégal. Juan Branco mu génn ñibbi waat réewam, di réewam, di doomi tubaab, dëkk France. Sa ñu gisaat ko fii, ñu koy ñu mu leen di signé, ñu war koo àtte, mu ñëwaat fii nii. Loolu xanaa mooy waxu dof. Xanaa loolu mooy Ousmane Sonko amul ndey, Cheikh Bara Ndiaye amul ndey, xanaa Mama Ami Dia mooy amul ndey, xanaa mooy ñi ñu tëj ñëpp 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 ci kaso bi, xanaa ñoom amuñu ndey. Am Juan Branco, réew ba mu nekk dafa am ay droit, muy am na président bu baax, kon lañu kon moom am na état bu baax, kon moom am na ay sëriñ yu ko taxawu, kon moom am na ay waajur yu ko taxawu. Ñun Sénégal, ñun ñoo amul tus, amuñu état bu baax.
Maa ko wax, partagé leen, ragaluma. Amuñu ay njiit yu mat ay njiit. Amul wéeru waaye dangay yomb ba max. Kon ñun ba max ñu yomb na. Kon Sénégal maanaam bu yeboo ku amut alal, bu yeboo nga xam ne jaam ngay doon Sénégal. Fii ku fi pauvre, boo gisee kaso yi ñi pauvre kese fi nekk. Fii gis naa ko sàcc ay millions, astafurla, ay faux billets. Ki defoon faux billets nañ la tuddati sax, Buga Sali, ñu jàpp ko en mai ci saak, mu yor ay millions, ay faux billets ci oto, mu ay vidéo ma ngi circulé, mu ñaan ñu sàngu ko sutura. Ñaata nit ana coon sekk ci lan lañ ko jàppe woon ci ay faux billets, tëj ko kaso, mitital ko ba mu génn do wee ak naqar ba faatu. Buga Seli ñu jàpp ko ci ay faux billets, jàpp ko en mai ci saak, génne vidéo yi Sénégal yépp di ko gis, mu ñaan njëkk ñu suturaal ko. Ah, xanaa Bouga Sali moom ay doomam dafa daf ñu gën, ay jabaram dafa gën ay jabari Ousmane Sonko, wala ndayam dafa gën ndeyi Ousmane Sonko, wala baayam dafa gën baayam Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko pourtant sàccul. Ousmane Sonko kenn jàpp ko ci faux billet, Ousmane Sonko kenn jàpp ko ci jeegub jàmbur, kenn jàpp ko ci jànqub jàmbur, ndax luñ ko sosal, luñ ko teg ci deram rek ay duul la. Xanaa kon réew mi kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Dama ne beneen bi ci topp message bi may mujje pour ma tëj live bi, muy keroog bi ñu nee Pastef tas nañ ko, bari na ay seesu Pastef yu bari yoo xam ne instant bi tas dindi ji nañ sees yi, ñu yàq nañ seen matériel. Louga lañ ko commencé, jàpp naa ne ak Touba, xaw ma Dakar, ñu dem génne ji seesu Pastef, affiche Ousmane Sonko ba fa nekk, ndax romb gi ñu koy romb, ndax affiche ba fa mu nekk la day def effet, ndax Ousmane mooy déranger waate. Ñu dem dindi ji ko ndax bañ a gis lu tudd Ousmane sant Sonko. Ma ne leen ci samay vidéo sànq, tant que Ousmane mi ngi tudd Ousmane di sant Sonko, ñu di ko topp. Ma ne jëmm ji dem leen jënd ko, lu photo yi tuuti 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 tuuti. Ousmane Sonko, nee naa la xeex bi dafa bari ay façon. Yi mën a wàcc ci sur le terrain nanu wàcc, ñu mën a génn seen alal nañu génn seen alal, waaye lii day def effet. Dem leen jënd affiche ci Seydina Ousmane Sonko yi, taf leen ko ci seen buntu kër. Photo bi nu mu toll nii baax na, lii 2000 francs lay jar, ak foo ko mën a defar loo ji, demal jënd ko nga taf ko ci sa buntu kër. Ba nit dikk ne la dindil photo bi nga taf buntu kër Ousmane Sonko, ñu laajaat réew mi ba xam ndax ñun dañoo nekkul ci ay droit, wala ñu dañoo nekkul ci réew mu normal, wala ñun ban réew la ñu nekk. Ma ne photo yi Ousmane Sonko na jëllaa ñëw ci buntu kër yi, affiche yi, ndax kii ci xol la ne. Bi ci topp mooy photo bii nag daf ma marqué bi, ndax wala allaaxu bi nga xam ne dañ koo bindoon bi ñu ne dafa am fii ci photo Ousmane Sonko bi. Tey laa ko seetlu bi ma ko defaree ba pare. Gis ngeen allaaxu baa ngi nii, mi ngi nii, gis ngeen ko, allaaxu baa ngi nii, lu leer la. Photo bii duma ko jaay, duma ko aale, duma ko luyee, dama koo defarloo nit mu egsi tey. Bi ma ko xoolee dama santaat Yàlla suñu boroom, xam ni lii da koo judduwaale, doonutum ñaas. Lii doonutum ñaas, lii doonul lu ñu mudd fii, lii da koo judduwaale ci biirum ndeyam. Kon kii nañ ko moytu bala mu ñoo sonal. Kon kii nañu dem jàppale ko, xeexli ko ba bu 2024 ñu mën a taxaw di bàkku naan ñun Sénégal ñoo jàppale Ousmane Sonko ba mu nekk candidat. Moo gën bu ëllëgee ñu toog ba mu yàgg ñu naan kat lii mbiri Yàlla rekk ci des, waaye Ousmane Sonko taxuñu koo falu. Kii ci xol la ne. Dañoo dem tepp ji seesi Pastef yi, nañ ko taf ci suñu buntu kër yi. Ñoom moom suñu buntu kër yi, ku ne sa ñeenti borne yaa ko moom, ndax yaa ci defoon sa alal tabax ko. Sa buntu kër demal taf ci Sonko mu tudd Ousmane. Tant que Sonko mi ngi tudd Ousmane de sant Sonko, suñu biir xol yi kenn tant que xaroo ko. Gis naa benn waaye mu wax lu am solo, mu ne nee na suñu xol yi dafa ñuuloon kukk lakk ba boo tegoon këriñ teg suñu xol yi doo xàmmee xol bi ak këriñ bi. Waaye Ousmane Sonko mu ñëw defar suñu xol, defar suñu xëdër yi ba suñu xol yi xonqaat cu, waaye dafa ñuuloon kukk ndax lakk. Ndax lan? Amuñu, musuñoo am njiitum réew mu baax. Dañ daan misère di xalaat di jooy, musuñu woon ñemee taxaw di kaas.